Digganteem ak Khalifa Babacar Sall.
Non, fooguma ni ñi jógee ci opposition dem fekki président Macky Sall mun nañ ko may doole ju mu mën a dëgërale boppam ci élection. Exemple Idriss Seck mu ngi fi. Exemple Moussa Sy mu ngi fi. Xëy na ànd ak président ci wàllu politique, comme ni nga ko waxee ci suba, mun na nekk te ci histoire politique gu Sénégal, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf fi la ñu ko fekkoon. Mais nag Bamba Fall ak démarche bi ñu def, bi mu def tey ci ngoon gi ak conférence de presse am, Seydou Gueye toog ci wetam. Mais décevant na ñu bëri quand même. Ñu bëri fooguñu woon que yomb dugg gi mun na yombee noonu ci déclaration Seydou Gueye à ses côtés. Donc beneen image, beneen taxawaay la jox waa Médina, la jox ñi doon cautionné philo bi mu doon incarné démb ci wàllu position, ci wàllu politique. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, pour nga seey ci ki nga xamante ni bii doxalinu politique la, même fekkee daf la pour ngeen ànd liggéey, xel mun na nangu ngeen ànd liggéey. Mais bul fàtte ni tey ñu bëri ñi ànd ak Macky Sall di liggéey, ñu bëri tëj na leen, dugal na leen kaso. Benn Bamba Fall moom ci la bokk. Am na yenn yoo xam ne ci wàllu politique, comme président woo na la pour ngeen bokk réew mi liggéey ko, nit ñi mën nañ la respecter yow sa choix. Mais bu wëlbatiku bi gaawee jooni jooni léegi nga ànd ak gars yu Macky Sall yi léegi gën a sóobu ci seen xeex, ça pose problème. Surtout bu fekkee ñi ci jaaroo ñëpp dañu am ay déception. Vraiment ñu bëri dañu am beneen lecture ci conférence de presse bu gaaw bi Seydou Gueye toog ci wetu Bamba Fall. Dafa mel ni lu doonul lu ñu togg tey. Et puis loolu bëgg ak bañ nag du may Bamba doole.
Mansour, ñu àddu ci li ñu doon wax fan yi yëpp, mu di ay cas yu bari ñu nemmeeku ni dañoo jalgati loi bi ñeel wàllu parité ci installation bureaux communaux yi, départementaux yi. Bu ñu sukkandikoo ci Observatoire national de la parité, gën kaa néew 80 cas moom la ñu enregistré ci communes yi, lu tolloog 15 moom la ñu enregistré ci département yi. Tax njiitu observatoire bi moom jàkkaarloo woon ak taskatu xibaar yi, la mu daal di xamle moo di saisir na officiellement jëwriñ bi ñu dénk wàllub biir réew. Ñu onu ceeg Fatimata Diop.
18 ci ay jigéen maire, ñett ci ay jigéen conseil département moo jukkee ci élection municipale yu 23 ci weeru janvier gi. Ay lajj-lajj yu bari ñu nemmeeku ko ci, bu ñu sukkandikoo ci njiital Observatoire national de la parité ci wàllu violation.
Ndax gis nañ ne ci département yi, 46 départements yi, 46, am nañ ci juróom-ñaari cas yi nga xam ne parité bi respecté wuñ ko. Ci communes yi, am nañ ci tey lu ëpp 80 cas ci communes yi. Ñun nag ñu jàpp ne loolu mu ngi bëgg a jéggi dayoo.
ONFP sax ne saisir nañ jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon ngir autorité administrative yi ñu daal di veiller ci wàllu wu ni mel.
Moo tax ñu leen di ñaax pour ñu dellu si waat defaraat bureau yi. Ñi nga xamante ne jotaguñoo agsi foofu, ñu leen di ñaan ñoom itam buñ ci accès, ndax am na ba léegi ay mairie ak ay département yu nga xam ne des na ñu respecté loi bi. Préfet et sous-préfet.
Ab progression bu yem la ñu nemmeeku ci élection yi ak jigéen yi nga xamante ne tabb nañ leen comme maire. Mu mel ni nag njiital ONFP nee na du tee dinañ ubbi seen ab gët ngir ñu respecté loi bi ñeel wàllu parité.
Mu nga 80 cas ci communes yi, Ndeye Dimet, ak 15 cas ci département yi doon te am na association yu bari yu jógoon doon artu laata sax ñu egg si fii.
Absolument, mu mel ni nag kon dafa mel ni jigéen ñi la ñu jógoon yëkkati seen aar kàddu jagleel ko ñi nga xamante ne ni ñooy parti politique yi ak coalition yi, dafa mel ni dégguñu ko. Parce que wax dëgg Yàlla, avant ñu dem ci élection yi, dégg nañ leen ñu def mobilisation bu am doole. Li ci des nag mooy dem ci yoon, parce que parité bi loi la buñ fi teg. Léegi su fekkee dafa am jalgati, nañ ko teg ci yoon, parce que cas bi c'est pas la première fois. Fàttalikul Xadi, en 2014 ca Kaolack ak Kër Massar aussi, cas yu mel ni amoon na fa, te boobu ay kuréelu jigéen lu ci mel ni APROFES ñoom ñoo ci duggoon saisir yoon. Bi ñu saisiré yoon, après dañu dem topp ko cour d'appel, après cour suprême, ba cour suprême jox leen dëgg. Bi ñu leen joxee dëgg, ñu ñëwaat xoolaat installé waat bureau bi. Donc dama jàpp ni tey dañ ko topp ba fi yoon doonee benn, su ko defee ñu am gain de cause. Te tey parité bi tey, xam nga gàcce la sax Xadi ca Assemblée nationale bi nga xam ni fa la ñu toggee loi yëpp, togg fa loi parité, kenn respecté wu fa parité ba. Parce que tey jii Moustapha Niasse bu jiitoo, ki ko wuutu adjoint góor la, muy Abdou Mbow. Te foofu dama jàpp ne jigéen ñi dañoo manqué foofu de vigilance, surtout les femmes de la mouvance présidentielle. Parce que comme ñoom ñoo ëpp doole Assemblée nationale, loolu waroon nañoo def bruit ba ñëpp dégg ko, su ko defee ñu changer bruit bi. Mais lii rafetul ci Assemblée nationale. Parité boo xamante ne nii kenn respecté wu ko. Donc encore une fois di xaar rek peut-être que lii tukkee ci mbir yi, parce que nag fàttalikul Xadi que ni bu ñu déposé itam dinañ toog peut-être ay 3 mois. Bu fekkente ni cour d'appel àdduwul, ci la ñu door a yóbbu mbir yi cour suprême.
Ndeye Dimet, ba tey ci wàllu politique, ñu wax ci installation tey ci suba bu maire bu bees bu Parcelles Assainies, mu di Ababacar Djamil Sané, mi wutu Moussa Sy mi nekk ca bopp commune ba atum 2009 la ko tàmbali woon. Maire bu bees bi nag moom mu ngi sàkku ci way politique yi ñu mu ngi leen di tàllal loxo, ku ci nekk jàpp ci liggéey bi ak askan wi, bu ko defee mission moom mu mun ko matal. Ñu ond ceeg Abdoul Aziz Sow Dabax.
Muy ay kàddu ki fi nekkoon maire di ko ñaanal ki ñu fi samp, Moussa Sy, dem bàyyi fi ay projet yu bari.
Projet yi nga xam ne wutoon nañ ko ak état bi, muy assainissement 400 millions, pavage bi presque 1 milliard 500, école yi, poste de santé yi.
Muy ay chantier yuy xaar équipe municipale bu bees bile. Maire bi tàllal loxo askanu Parcelle bi yépp ngir mu am ndam ci liggéey bi.
Maire am na lu ma mën, am na lu mu mënul. Lu koy mën a tax ba mu mën mottali mbir mi mooy population bi moo ko mën a jàppale. War naa déglu ñëpp, war naa ubbeeku si ñëpp. Nit ki mënu fi def 14 ans nga ne deful dara. Dafa am loo xam ne nit ki def na ko, yow soo ñëwee da ngay continuer gën a améliorer jëf bi, xool loo xam ne doxal nga jëm ko doxal.
Maire Moussa Sy ne dina taxaw temm ngir jàppale ki ñu fi teg ci liggéey bi ba Parcelle bi yépp gis ci boppam.
Am na lu ñu fi def, am na yéene moom, am na gis-gis, am na vision. Dañuy fekk ci population yi li ñu bëgg, jàppale ko pour loolu réussir.
Ñu joxante loxo, maire Moussa Sy ak ku ko fi wuutu di woo waa Parcelle ci ñu taxaw liggéey seenub gox.
Bambilor, maire ba fa newoon moom la ñu falaat, installé nañu ko moom itam ci njeexitalu ayu bés bi ñu weesu, mu di Ndiagne Diop. La mu bëgg mooy la mu tàmbali woon mu mën ko yeggali. Bureau communal bu yees bi lañ ci gën nemmeeku moo di bari na ay ndaw. Ñu onu ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Mu di ñaareeluk mandat ca moom Ndiagne Diop jotaat ci fauteuil maire ba mu toogoon, jàpp ne dana wëyal liggéey ba mu sumboon ca na mu saytoo commune ba.
Kon fa nga xam ne falaa ko tegoon, foofu laay jëlaat rek tegaat ko fa, ànd ak sama bureau municipal, ànd ak population yi, ànd ak sama conseil municipal si 5 at yi, muy loo xam ne nag ndam la ak njariñ lay doon ci askan wi, ndax loolu moo tax askan wi am yaakaar ci ñun ba dénkaat ñu seen moomeel muy collectivité territoriale.
Ba ñu ko laajee ca yéeneem ya mu jublu, député bi nekkit maire bokk ci Benno Bokk Yaakaar jàpp ne moom mi ngi déglu kii di njiitu réew mi.
Te ku am kilifa doo gàgganti ko ci mbedd, ndax loolu sunu sëriñ jàngal ñun. Dañu am kilifa muy président Macky Sall. Yéeneem ak bëgg-bëggam mooy dénk ñu commune u Bambilor. Dénk nañu ko, jël nañu it yóbbu ñu Assemblée nationale. Loolu it taxawaay bañ fa waroon a taxaw it ñu ngi ko fay taxawal. Kon kàddu gi mujj du man, nit ñi nag am nañu seen yéene, mais dogal bi ginnaaw suñu borom ci président Macky Sall la, te lépp loo xam ne def na ko rek ñun gëm nañ ne loolu mooy li gën ci askanu Sénégal.
Bureau bi yees bi ñu daal di koy installé, premier adjoint au maire di soxna Ndoumbé Diène Diop, ñu xamee ko lool ci kombaam ci wàllu politique ak engagement bu mu am ci biir communauté am.
Transparence ci wàllub gestion des finances publiques ci collectivité territoriales yi, wala sax fexe ba participation citoyenne bi gën a ñoŋ ak distribution équitable wàllub finance, loolu mooy bëgg-bëgg ONG 3D bi amoon ab ndaje doon waxtaanee kon ay question. Lu tollook 20 parlementaire ñu ngi fa teewoon, ay techniciens d'analyse budgétaire ak itam ay organisation société civile bi. Ci ab session de renforcement de capacité la woon. Cérémonie ubbi tey bi mu ngi amoon ni ki tey ci suba ci teewaay yu Adjaratou Aïcha Gningue.
Ngir yokk koppar yi ci collectivité locale yi, député bi lii la wax.
Communes yi, par rapport ak budget bi ñuy voté Assemblée nationale, am na loo xam ne mbirum état moo koy yenu, am na loo xam ne nag commune moo koy yenu, parce que budget commune yi ci taxe lay jógee, mais du jógee ci budget état bi quoi.
Société civile am taxawaay bu am solo ci suivi budgétaire yi.
Foofu am na fa ay prox ndoll yoo xamante ni société civile mën na fa taxaw ngir saytu naka la ñuy tëggee budget yi ak budget bi buñ koy mettre en œuvre, yan jeexital lay am ci askan wi.
Yu ñuy amal ci wàllu budget, yoon yi lañu tëral.
D'abord boo dajale xaalis bu doy boo xam ne nii buñ ko jëlee dinañ mën a maanaam financer suñu développement. Bi ñu paree tamit ñu ne ah, bu ñu amee xaalis bi tamit te amuñu un processus budgétaire clair et transparent ak benn participation citoyenne, dina xaw a doy waar. Moo tax ñu ne tamit beneen volet bi mooy nan la ñuy assurer une bonne participation et une transparence budgétaire avec une meilleure redistribution des ressources.
Sottante xalaat la ñuy gën a fësal ci formation bile ëmb na 25 ay participants.
Ñu wax ci ndaje bi Conseil exécutif des transports urbains amaloon ni ki tey ci suba ngir waajal campagne d'information, éducation ak communication ci wàllub sécurité routière ci milieu scolaire bi. Campagne boobule mu ngi nar a am ci diiru atub 2022 jàpp atum 2023. C'est nag li ñuy waajal mooy circulation bu bus rapide transit, ndax nee nañu fa muy aw dafa bari ay écoles yu fa nekk. Ñoo di ceeg Tidiane Diallo.